Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo ko jullit, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am kontaan bu baax, di leen nuyu fa daan leen nuyoo rek, di leen indi tey seen naafile du jour. Macha Allah, tey nekk alxamis, 9 fan ci weeru mai. Macha Allah, léegi tey ji ñu nekk quatrième nuit bi. Naafile quatrième nuit bi mu ngi nekk quatre rakka, rakka bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Naafile di quatrième nuit bi, ñeenti rakka lay doon, rakka bu nekk Faatiha benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Macha Allah, ñu jub si nga xamante ni ñoom ñoo njëkkoon a woor, di wooroon ci altine gi, ñoom tamit ñu ngi am seen cinquième nuit. Waaye ñun seen naafile tey tamit mu ngi nekk quatre rakka, rakka bu nekk Faatiha benn yoon, Alam nasara benn yoon, Qul wallahu ñetti yoon. Waaw, cinquième nuit, naafile di cinquième nuit bi, ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a woor altine, quatre rakka la, rakka bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon, Alam nasara benn yoon, qul wallahu ñett, qul wallahu ahad ñetti yoon. Yàlla na Yàlla nangu suñu ko, nangu mboole julli seen koor ci barke Alquraanu karim.